Guddi moo fa jot, waxtu woowee jot ci studio RFM, xibaar yi guddi gi, asalaamaaleykum.
Serigne Saliou Seck.
Élection présidentielle yi doon amal niki dimanche bi ñu weesu, cour d'appel fésal na résultat négandiku yi. Bassirou Diomaye Faye jiitu ak 54,28%, Amadou Ba topp ci ak 35,79%, Malick Gakou ak Habib Sy ñoo nekk ci suuf, Idrissa Seck mi amul sax 1%. Ay xeltukat neenu jeexal na ci wàllu politique. Élection yi amul benn recours tax na ba Conseil constitutionnel nar a fésal résultat définitif yi ajuma bi nu jëm. Samedi wala dimanche ñu tekk président Diomaye Faye ci boppu réew mi mu dem palais. Président Macky Sall ne ministre yépp nañu waajal ngir joxe lenge yi. Njiitu réew moomee di président Macky Sall liggéey lu rëy ci réew mi lu ñëpp mën a teg bët, bàyyi itam ay chantier yu yeggul ci ak nguuram itam bari na ak léexoor yuñ ci jibaloon. Kopparu ko junniy milliards yi ñu dugaloon ci Covid bi gënoon ni ci fàng te ba tey leerul. RFM dina ci delsi. Fitna am tey ni ki tey jii ca Pikine, ay ndaw ñoo fa dogale benn bus Dakar Dem Dikk, wàcce chauffeur ba ba noppi taal ko ndax ne takk der ya fa fare ñoo daal di fàtt seen ab naataango. Tàggat yaram ak tour du web ñooy buural xibaar yi guddi gi. Ñu ñaanalante Kader Lo Abdoul Xaadir moo nekk ci machine bi.
Serigne Saliou Seck.
Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci studio RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko waxee ca bopp rek la ñuy duggee génn ci yaatal gi. Lenn loo xam si kon mën nañ koo jànge ci conseil des ministres bi nga xam si mooy conseil des ministres bu njëkk bu mujj bu président Macky Sall ci gouvernement bi nga xam si kon Sidiki Kaba moo ko daal di jiite. Loolu nag amal nañ ko ni ki tey ji. Président Macky Sall gërëm ñëpp ñi nga xam si kon ñoo di waa réew mi ñi mu àndaloon ba fii kon ci 12 at yi. Daal dina itam sàkku kon ci ministre yëpp ñu daal di waajal ngir joxe lenge lu aju nag ci feetu 4 avril gi. Mu ni kon daanaka ren ji loolu ministre des forces armées ngir mu jël li nga xam si moo di matuwaay su ko defee levée des couleurs rek lay la lan koy daal di def mu amee ca palais de la République. Lu aju ci élection yi nag ba fii amul benn recours bu ci am. Loolee moo tax ba conseil constitutionnel fekk ajuma dina fésal résultat définitif yi. Su ko defee ci week-end bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu daal di koy teg ci ak toggom mu dem ca palais ba. Loolu sax ci résultat yi tey ji yu neggandiku yi fésal nañu ko, mu wane ni moom moo ca jiitu ak 54,28%. Amady Diouf moom mooy président cour d'appel bu Dakar. Ñu teewlu ko ak Mamadou Sy.
Après agrégation, correction et
Gannaaw bu ñu seetoo procès verbaux yi, ñu indi ci ay correction, résultat yi nag nii la tëddee. Électeurs yu bindu ñu ngi toll ci 7 371 890. Ñi nga xam nag ñoo wote ñu ngi toll ci 4 519 253. Bulletin yu ñu fekk ci urne yi ñu ngi toll ci 4 519 253. Bulletin nul yi ñu ngi toll ci 33 991. Taux de participation bi mu ngi toll ci 61%.
Répartis ainsi que suit. Boubacar Camara, 23 359, soit 0,52%. Cheikh Tidiane Dièye a obtenu 15 172 voix, soit 0,34%. Déthié Fall, 15 836 000 voix, soit 0,35%. Daouda Ndiaye a obtenu 15 895 voix, soit 0,35%. Habib Sy a obtenu 3 206 voix, soit 0,07%. Khalifa Ababacar Sall, 69 760 voix, soit 1,56%. Anta Babacar Ngom a obtenu 15 457 voix, soit 0,34%. Amadou Ba, 1 605 086 voix, soit 35,79%. Idrissa Seck, 40 286 voix, soit 0,90%. Aliou Mamadou Dia, 125 690 000 voix, soit 2,80%. Serigne Mboup, 16 049 voix, soit 0,36%. Pape Djibril Fall, 18 304 voix, dont 0,41%. Mamadou Lamine Diallo, 9 998 voix, soit 0,22%. Mohamed Boun Abdallah Dionne, 8 435 voix, soit 0, 19%. El Hadj Malick Gakou, 6 343 voix, soit 0,14%. Ali Ngouille Ndiaye, 20 964 voix, soit 0,47%. El Hadj Mamadou Diao, 14 591 voix, soit 0,33%. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, 2 434 751 voix, soit 54,28%. Thierno Alassane Sall, 25 946 voix, soit 0,58%.
Mandataire bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam si moo jël réew mi ne yile résultat li muy wane moo di ne askan wi li ñuy xaar ci ñoom bari na lool lool nag moo tax mu ni jublu ci liggéey bi jot na. Amadou Ba lay wuyoo, ñu teewlu kooku Mamadou Sy.
Delloo njukkal peuple sénégalais, ndax vraiment mobilisation bu am solo la ñu def ci élection yi. Donc wane ni na peuple bi conscient na pour cette élection que participation dafa am solo pour tànn ñan ñoo ko war a ji. Leneen li nga xam ne ñu ngi koy rafetlu mooy élection yi ñu def ko ci jàmm ak salaam. Candidat yëpp félicité le président Bassirou Diomaye Faye, ñaanal ko. Ñun nag ñu ngi ci kontaan lool, wax dëgg Yàlla, ci résultat yi nga xam ne am nañ ko, waaye am ci humilité, mooy xam ni boo gisee population yi votel tànn programme mu président Bassirou Diomaye Faye, mooy yaakaar, yaakaar bu rëy rëy rëy, ay attentes yu bëree bëri bëri yu ñu am ci moom. Ñu xam ni nag loolu moom moo am solo fi mu toll nii. Ñu commencé liggéey bi, sumb ko, ndax temps amul, urgence yi bëri na, li ñuy xaar bëri na, yaakaar bëri na, mais ñu wax rek peuple bi ni leen lépp lu ñu mën a def, ñun ñoo ci àndandoo def ko. Bu ñu bëggee changer réew mi, du benn nit moo yore baguette magique di ko def. Di ñaan Yàlla ci weeru koor bi ak weeru carême bi, Yàlla gindi ko moom ak ñi mu àndal, woyofal leen yan bi ba nga xam ni Sénégal dina ci gis boppam.
Ci yile résultat, mbetteel mi ci ëpp moo di Idrissa Seck ak taxawaayam amul sax 1%. Loolu nag moo tax ay xeltukat ci wàllu politique ne Idi daanaka ci njeextalam ci wàllu politique la toll. Abdourahmane Diallo.
Atum 2019 lu ëpp 20% la daal di am. Atum 2024 lu mooy 5%. Idrissa Seck dafa mermerlu. Score bi nga xam ne am na ko ci présidentielle bii ñu génn day wone ni njiitu parti bii di Réew Mi, ay mbiram ñu ngi koy bëgg a dépassé. Abdoulahad Fall analyste politique la.
Président bi ñu fal nii moom, li mu am ci ay at dafa néew, te ci tradition Sénégal, président bu xasee ba toog moom, ñaari mandat yi day mel ni daanaka bu yàqalul da koy am. Te xel yëpp jàpp nañ ne moom bu jàllee, ki nga xam ne moom moo ko war a mën a wuutu ci appareil politique mu bokk, mu nekk Ousmane Sonko, moom tam daanaka ñoom ñoo tolloo ay at. Te même boo wàññee 10 at yoo xam ne war na koo mën a xaar nga teg ko ci li mu am ci ay at nii, wax dëgg Yàlla dootu mën a bokk daal. Loolu sax léegi bu ñu demee côté représentativité, historiquement Sénégal, foog nga nekk président Assemblée nationale, foog nga bokk ci parti bi nga xam ne moom moo nekk au pouvoir ba pare, nekk parti boo xam ne am na doole bu ko may mu imposer entre guillemets sa candidature.
Lenn rek moo ko dese ci jamono jii nii mooy fexe ba sowe parti am bii di Réew Mi. Loolu nag day fekk mu am beneen taxawaay, maanaam dënk parti bi ay ndaw, bu ñu sukkandikoo ci journaliste bii di Ousmane Sène.
Survie parti dafay dépendre ci xalaatu ki ko créé, maanaam mu d'accord parti boobu survivre ko, mu xam ne li mu créé projet la boo xamante ne pour l'éternité, pour la continuité. Mais ñun ñi nag suñu réew yi dañoo am benn défaut de fabrication ci parti politique boo xam ne dañu naan parti Abdourahmane Diallo, parti diw, parti diw, ba nga xam ne chaise ya fa ne sax sa tur fa nekk ak sa sant. Nga xam ne loolu nag day dem ba yëf yi war a changer, mu jafe, parce que boo laajee duñ la jox, te buñ xëyee itam dañ lay dàq. Gis nañ ko fii ci biir Parti démocratique sénégalais, AFP ak yeneen parti yu mag yoo xamante ne seeni borom ñoo fa nekk. Congrès samp leen, mais keroog la congrès gëj a am. Ki jiite parti bi mooy nekk premier, ñi ci tegu yëpp dañuy ex aequo, parce que moo leen di nommé, mais du congrès moo leen fa teg. Heure bu mu leen neexee itam mu dindi leen.
Ci fàttali, Idrissa Seck bii mooy ñeenteelu yoon muy bokk ci ay élection présidentielle, te boobu ba léegi monsieur le président de la République dégg gu ko.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 9 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Njiitu réew mi di président Macky Sall jeexal war a jox lenge yi ki nga xam si moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci ak nguuram nag daanaka liggéey na ci liggéey bu rëy boo xam si mën nañ cee teg bët, waaye itam bari na ay mbir yu nu ci tudd, lu ci mel ni ay leexoor Petrotim, Prodac bi ci gënoon ni fang di kon junniy milliards yi nga xam si tuddoon na ni kon ba fii leeragul ci jamonoy Covid 19 ba. Mohamed Diop.
Macky Sall buñ ko falee atum 2012 la waxoon ni mu fas yéene yore réew mi, mu dippe woon ko gouvernance sobre et vertueuse. Waaye seetlu gi mooy am nay scandale yu bari yoo xam ne feeñ na ci biir nguuram. Bokk na ci fonds force Covid, 1000 milliards yoo xam ne dañ ko jagleeloon xeexum Covid bi.
Waaye mu mel ni am na ay lënt-lënt. Jamono ji am na enquête boo xam ne parquet bi moo ngi ko dénk waa Division des investigations criminelles, waaye ba léegi des na ñoo xam lu ci nekk. Beneen mbir, 29 milliards boo xam ne ay accusation yu Ousmane Sonko jëm ci ministre Mame Mbaye Niang tax na sax moom Ousmane Sonko mënul bokk ci li nga xamee ne mooy élection présidentielle bi, ndax daan biñ ko ci daanoon. 29 milliards yoo xam ne Mame Mbaye Niang mu ngi wéy di weddi ne taquwu ci, laalewu ci, waaye muy dossier boo xam ne faw ñu leeral ko. Beneen boo xam ne njiitu réew mi rakkam sax dañ ko ci doon tudd, muy mbiru affaire Petrotim, 6000 milliards yuñ ne def cee laale, ba tax na ay at yu bari Aliou Sall ci boppam fu mu dem ñu koy yuuxoo di ko laaj ay 400 000. Bu weesoo mbirum Petrotim bi, am na ay contrat pétrolier et gazier yoo xam ne ba léegi day wéy di suli ay coow. Mbirum 94 milliards yi ñu tuddoon ci Mamour Diallo, contrat d'armement tamit bu 45 milliards bi nga xamee ne ministère de l'Environnement joxoon na ko doomu Niger bi di Petit Boubé, affaire Big Togo ak tamit milliards yi nga xam ne moom lañ dugal ci TER bi ñuy laaj ñaata la jar dëgg-dëgg, nekk na ay dossiers yoo xam ne jamono ji mu ngi ci taabalu président bu bees bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Jaajëf Mouhamed Zo Diop. Bari na itam loolu loo xam ne si njiitu réew mi daal dina koy liggéey ba inauguré ko. Naam ne itam am na yu des yoo xam ni njiitu réew mi di ñëw di président Diomaye Faye moo ko war a àggale. Mamadou Oumar Ba.
Bokk na ci chantier yi liggéey ñaareelu phase train express régional, ñu tàmbali ko 5 mars 2002. Deuxième phase projet boobu war a relier Diamniadio ak aéroport international Blaise Diagne, toll ci 207 milliards ci suñuy koppar. Mu waroon durer un an et demi. Livraison bi ñu jàppoon ko atum 2023, maanaam at bi ñu génn. Liggéeyu autoroute bi relier Mbour Kaolack, guddaay bi toll ci 99 kilomètres, tàmbali mars 2022. Même su dee axe Mbour Sandiara Thiadiaye ibbiloon nañ ko usager yi 1er février, chantier bi ba léegi mi ngi wéy. Autoroute boobu ñu fas yéene ko ibbi décembre 2025. Ci wàllu wér-gi-yaram, première pierre bu hôpital Seydi El Hadj Malick Sy bu Tivaouane ñu teg ko fin juin 2022. Njiitu réew mi Macky Sall defoon ko. Livraison bi ñu doon ko xaar décembre 2023. Tey jii Macky Sall dina dem te chantier bi pareegul ba léegi. Tabaxum polyclinique bu hôpital principal bu Dakar di wéy ba léegi. Complexe hospitalier boobu de niveau 4 abrité luy tolloog 33 spécialité ak secteur hôtelier bu 5 étoiles. Livraison bi ñu jàppoon ko fin 2023. Bañ a fàtte itam chantier de reconstruction bu hôpital Aristide Le Dantec. Ci wàllu njàng ak njàngale, Macky Sall du inauguré itam lycée technique et professionnel bu Sandiara. Liggéey yi nag taxawoon luy tolloog 8 at. Njiitu réew mi, mbir yi neexu ko woon dara, mu wane ko ci benn conseil présidentiel bi mu amaloon foofee ca Fatick.
Stade aussi, buñ koy tabax warul def 10 at, c'est pas normal. Lycée warul def 10 at ñu koy tabax. Donc y a quelque chose qui n'est pas normal, parce que aussi état génne xaalis, du am résultat, du am population, du ñu am satisfaction, ñu wëlbateeku sanctionné ñu. Loolu c'est une double peine.
Tey jii njiitu réew bu bees bi dina am liggéey ci kanamam. Bassirou Diomaye Faye dina topp projet yooyu ngir jeexal leen, waaye itam ëllëg fexe ba entreprise yi ñuy jox chantier yi ñu respecté délai de livraison yi.
Jaajëf Mamadou Oumar Ba. Ñi nga xam si tamit ñoo di ñooy yëngu ci wàllu mbay mi, association paysanne yi, ñoom itam ñi ngi xaar lu baree bari ci nguur gi nga xam si mooy ñëw te Bassirou Diomaye Faye di ko jiite. Bokk na ci nag wàllu jiw, waaye itam ñu gën a ñoŋal mbay mi ak nag nañ koy defee. Ibrahima Diamé.
Daanaka ba tey mosuguñu am satisfaction ci politique agricole yi nga xamante ne moom la nguur yi fi jaar mosa teg. Ñu am yaakaar lool ci nguur gu bees bi. Waa CNCR di xaar nag ñu andi ay réforme yu am solo ci wàllu suuf si, waaye itam ngir nu ñu mën a def pour mën di béy bu dul nawet. Sidi Ba moom moo yore kàddu CNCR.
Ci mbirum suuf, defoon nañu ko ay forum yu bëri ba amoon ay conclusions yu déposé woon ci Commission nationale réforme foncière bu dem si Yàlla sëriñ jiite woon. Xam nañu itam mbéy mënoo ko ante amoon ndox. Ndox suñ ko amee itam dinañ mën a béy 12 weer ci at mi ngir contribuer souveraineté alimentaire. Taux yi ñu banque yi appliqué itam doon na taux yu diis, bëggoon nañu wàccee ko au moins ba 5 %.
Waa Aar Sunu Moomeel di beneen kuréel bu nga xamante ne mu ngi yëngatu ci kaw gi. Bassirou Ba di woo nguur gi ñu jóg bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy càccum jur gi, waaye tamit def ba béykat yi mun a jot ci suuf si.
Nañu changé li nga xam ne moom mooy domaine national code bi, ndax gis nañu ne ñi am fit ak ñi am doole ñu ngi jëriñoo bu baax a baax suuf bi, ba nga xam ne kii di doomu sénégalais bi mu ngi am jafe-jafe pour mën a bay képp lu mu dundee. Kon mbirum suuf lu am solo la ci li nga xam ne mooy gouvernement bu bees, ñu ngi leen ciy xaar.
Daanaka at bu jot mbirum lii di jiw gi dana andi coow. Waa Fédération des paysans du bassin arachidier di laaj nag nguur gu bees gile ñu fexe régler problème mu semence yi. Cheikh Tidiane Dieye moom moo yore seen kàddu.
Parce que semence mooy jiitu lépp, te semence bi fi mu nekk nii, ñi nga xam ne ñoo ci doon dugg, da nga maam, pour di ko régler, genn wàll gi yëpp presque ñoom mën yëngatuwuñu leen, parce que demuñ ci commercialisation, dañ leen amay arriéré.
Bokk na ci leneen li béykat yi di xaar ci nguuru Bassirou Diomaye Faye moo di ko ne ñu fexe ba béykat yi am seeni financement yu doy, mën a dépasser mbéy ak machine u mën a dem ci agro industrie.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Fitna daal di juddu tey jii ca Pikine, ay ndaw yu mer lool ñoo dogale kon benn bus Dakar Dem Dikk ba taal ko, ndax ne nag seen ab naataango bi la di Seydina Mohamed Diop moom la takk dere fare foofe daal di fitnaal, dóor ko ba mu jaare fa ñàkk bakkanam. Loolu sax ci autopsie bi nga xam si kon jot na ko, bokk na ci ay wàllu métit yoo xam si daal na koy jot ba ci ay damm damm. Loolu sax tax kon ba ñi nga xam si ñoo moomee Dakar Dem Dikk di naqarlu lu ni mel, waaye itam di sàkku ci seen ay kilifa ñu gën leen a bàyyi xel. Fële ca Mbàkke itam, dawalkat ya moom bus Tata ya ñoo mer ba futt, ndax ne maire ba moo jël dogal ne dootuñu gaare ca gare routière ba. Loolu nag lan ni du ca dal. Mahmadan Seck moom mooy président bi ëmb kuréel gi jiite Tata yi foofee, ñu teewlu ko Pape Mbaye Diaw.
Mooy dañoo xëy genre alkaati yi wax ni na tata yi dugg ci biir garage bi, malgré que ab garage mi ngi fi, waaye ñun li nga xamante ni moom lañ ñaawlu mooy ñun kese tata yi ñu bëgg a dugal ci biir garage bi. Damaa defee ni bu dee dañoo bëgg a defar transport, moderniser transport wala ñu orienté garage bi ba garage bi mën a dox, arrêté yi ñuy bind dañuy def, dañuy mobiliser urbain bi nga xam ne moo am ci département Mbacké wala biir Mbacké, ñuy dem ci garage bi. Waaye ñun liñ ñaawlu mooy dem naa ci commandant, moom nee na arrêté yi ñu ko yi nga xam ne moom la expliqué mooy tata yi ak yenn oto ci yoo xam te ñooy taxaw foofu ci boori jàkk yi Mbacké xewal, te loolu defe naa ne day indi fitna. Maa ngi alerte nag monsieur le maire Gallo Ba, dem naa secrétaire municipal, fekkuma ko fa, jaar naa ci préfet. Buñ bëgg ñu dugg ci biir garage bi, mais nañ mobiliser ñëpp ñu dugg ci biir garage bi, ñu xam ni loolu mooy defar transport. Mais kumba am ndey ak kumba am ndey gi nga xam ne moom la ñu bëgg a doxale ni ne tata yi dugg ci biir, te yow dugg nga ci biir visité nga, xam nga ne ay xeer ak ay mbaari kese ma fa nekk foofu, noo fay mobiliser ay tata di fa dugal, bàyyi ñeneen ci des ci biti? Nañu dugal ñëpp wala ñu génne ñëpp. Ñu ngi ci appelé daal monsieur le maire, buñ ñu ko bëggee jëfee yaaray nekk ñu téye suñu oto mu bañ a duggati Mbàkke, parce que nag transport bi Mbàkke ak Touba ñoo ko séq.
Gannaaw loolee, Pape Mbaye Diaw jéem naa jokkoo ak maire bu Mbàkke waaye jotu ko. Ca Kaolack moom, bailleur yi ak gérant quincaillerie yi ñoom nag ñooy naqarlu qualité fer ba fare foofe, ndax nag na mu nekke tax ñuy sàkku ci nguur gi mu daal di cay wax. Fatou Mbow.
Liggéey moom bu local moom dara baaxul.
Seydina Naam di naqarlu lat qualité fer béton bi ñuy jaay jamono ji ci marché yi. Bile bailleur ay atam toll ci 50 at, moom di xamle ne day jënd lii di fer importé.
Ak Ligue 2 ni ki mercredi gi ci Ligue 1 bi, benn jogante moom mu ko daal di tijji ci diggante Jàmbaar ak ki nga xam ne moom moo di AS Pikine ca stade Lat Dior bu Thiès lañ ko daal di amale. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo teewoon boobule jogante, ñoom duñu daal di am ak mbégte ndax 0-0 moom lañ fa daal di bàyyi, donte match bi amoon na solo loolu. Bu ñu sukkandikoo ci entraîneur Jàmbaar bi le di Bruno Roar, daanaka efficacité képp moom la ñu amul woon ci bile jogante. Ñu teewlu ko ci si ñuy micro suñuy confrère di waa D Sport.
Bah, on n'a pas été efficace, simplement, on n'a pas été efficace devant le but adverse.
Waaw, dëgg la ne efficacité moom amuñu ko woon, rawatina ci kanam, ndax booy xool occasion yi ñu am bëri na, daanaka sax ñun ñoo dominé 15 simili yu njëkk yi. Waaye comme ni ma ko waxee woon, efficacité la ñu amul woon, donte wax dëgg Yàlla occasion yi bëri woon na. Mi ngi noonu, waaye nag ci jeexital ba 0-0 moom la ñu daal di am. Mbégte bi ñuy am rek moo di xëy na encaissé wuñu, waaye déception bi moo di dugaluñu ndax dañoo bëri woon occasion, dañoo yaru loolu ci kanam. Dëgg la ni zone bi ñu nekk moom di zone rouge, mérité wuñ ko, waaye nag jamono ji foofu lañ féetee, te boo dugalul moom dalay leer ni doo gagné. Xëy na nag match yi ñu jógee, bile match moom moo daal di gën, ndax bëgg nañ loolu ci effort yi nga xam ne joueurs yi wane nañu ko. Waaye nag faw ñu dugal occasion yi ñuy am moom, faw ñu koy dugal. Kon déception la ñu am ndax jëluñu ñetti poñ yi tey. Maintien bi nag moom gëm nañu ko, lu war a mën a nekk la, waaye nag amal ko moom faaw nga jaar ci ay but, di dugal ay but, loolu rek mooy gagné ay match. Xëy na tey stoppé nañu li nga xamee ni ci liñ jóge moo di ñaari défaite, waaye bii match moom lu ñu waroon gagné la, te boo bëggee maintenir moom mënta ñàkk ngay gagné.
De défaite, mais on doit gagner ce match et on veut se maintenir, faut gagner.
Moo doonoon Bruno Roar, entraîneur u Jàmbaar, ci micro waa Sport. Des ba tey ci jogante boobu ci diggante Jàmbaar ak AS Pikine, ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñooy visiteurs yi di AS Pikine. Ñoom nag li ñuy jàpp rek moo di climat bi moom moo demalu woon nu mu war a demee, maanaam climat bu jafe la, teg ci ak tàngaay. Waaye nag li leen ëppaloon solo moo di hémorragie bi nga xam ne daal dinañ koy stoppé ci bile jogante. Loolu di ay kaddu ki nga xam ne moom moo di Joseph Senghor, di entraîneur u AS Pikine. Ñu teewlu ko itam ci micro waa Sport.
On a joué sur un climat vraiment très sec. Il faisait chaud.
Wax dëgg Yàlla, climat bi ñu joué woon dafa jafe ndax dafa sec te teg ci tàng lool. Ñun ci suñu boor guléet ñuy joué ci gazon naturel, ndax ñun ci synthétique képp la ñuy entraîné. Kon lu normal la ñu souffriroon ci pàcc bu njëkk bi. Dañ leen waroon a maintenir, nangu souffrir ngir mën a exploiter li nga xamee ni moom mooy opportunité yi làqu ci ginnaaw. Ci ñaareelu pàcc bi ci la ñu gën a mën a installé wu, gën a mën a téye bal bi ngir doxal ko. Am na sax action litigieuse, penalty am na wala amul, waaye nag bon, ci football la bokk. Waaye li gën a am solo ci ñun moo di arrêté woon hémorragie bi ngir amalaat départ bu baax. Ñun nag suñu objectif moo di gagné ay match rek. Ñaari match yi ñu jógee dafa jafe woon lool, génnuñ ci woon. Booy xool bi les match, li ñu liggéey ci semaine bi képp moom moo fay, moo waral lu bëri ñu récupérer ko waat. Agressivité compact bi ngeen gis ba tax ñu indil ay problème bu baax Jàmbaar. Premier mi-temps bi température bi moo waraloon lu ci bëri yaatu, waaye deuxième mi-temps bi demeewul woon noonu. Waaye nag taxawaay bi ñu amee ak li nga xam ne moom moo di fulla ak fayda bi ñu wane itamit moo waral ñu gën a indil coow Jàmbaar. Ci ginnaaw projeté wu nañu, am nañu ay occasion, waaye dugaluñ ko. Léegi daal dañuy rek wéyal liggéey bi.
En avant, on a eu des opportunités, c'est pas rentré, on continue le travail.
Joseph Senghor, entraîneur AS Pikine, fàttali ni boobu jogante moom moo tijji 18eelu bëccëg bi ci diggante kon kii di Jàmbaar ak AS Pikine 0-0. Niki mercredi, niki jeudi gi bokk, daañu wëyal li nga xam ne moom moo di boobu la bëccëg ci wàllum Ligue 1. Guédiawaye di dalal Stade de Mbour ci stade Amadou Barry, Dakar Sacré-Cœur Teungueth FC ca stade Alassane Djigo, US Ouakam ci borom dina dalal Génération Foot ca stade municipal bu Ngor, Jaraaf di fekki ca stade Lat Dior bu Thiès kii di Sonacos, wala US Gorée mi nga xam ne moom dana dalal Casa Sports ci stade municipal bu Patte d'Oie, ak Linguère mi dalal Jamono Fatick. Boobee match ca stade Mawade Wade lañ koy daal di amale. Ci wàllum Ligue 2, ñoom ñetti jogante moo tijji 18eelu bëccëg bile. Bokk na ci Oslo mi nga xam ne mi ngi doon dalal HLM. Ñoom ñaar ñi la nag dañ daal di témboo, ku ci nekk dugal benn but. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Oslo sax ñoom ñoo njëkk a dugal laataa li nga xam ne ni moom moo di waa HLM daal di égaliser, mais égalisation boo xam ne sax dafa jural ak mbégte seen entraîneur, ndax poñ bi lu muy téye la ngir woyal saison bi le. Ñëw teewlu ko moom Alimal ci micro Mansour Ba.
Yàlla, parce que demoon naa, mënoon naa bañ a am point, parce que dernière minute bi laa égalisé, parce que dernière minute lañ ma dugal, ma égal dernière minute. Donc maa ngi sant Yàlla. Un point boo ko jëlee, championnat la, da ngay sant Yàlla. Tey à l'extérieur laa ñëw, kon damay sant Yàlla. Te Oslo mooy deuxième. Ñoo ngi sant Yàlla. Waaw, gagné moom, mais perte ma aussi. À ce stade là maa ngi amoon 5 points et je suis presque à 8 points, 9 points presque. Je m'en content.
Alimal di entraîneur u HLM, ñoom ñi nga xam ne ñoo féete woon à domicile ca boobule stade di stade municipal des Parcelles Assainies. Ñoom ñii di waa Oslo, ñoom nag mbégte moom la ñu amul benn yoon ci bile résultat, muy point match nul bi, ndax jàppoon nañ ni occasion yu bëri ñu am waroon na mën a tax ñu gagné li nga xam ne moom moo di match bi. Donte nag ñu ngi rafetlu mentalité seenu groupe. Ñu teewlu ci ki nga xam ne moom moo di Arbi Camara, entraîneur adjoint bu Oslo, ci micro Mansour Ba.
Waaw, sant Yàlla, parce que score gi mënoon na gën a demee neneen, parce que boo amee penalty raté ko, am ay occasion un contre goal ñetti yoon raté yëpp, dugg ba pare encaissé but 95e minute, tu ne fais que voilà am ay regret. Mais je pense que partage points yi, c'est mérité. Bon, on est une équipe très jeune, ah voilà, on est une équipe très jeune, voilà, ñoo ngi continuer di liggéey ak ñoom. Li gënoon bon mooy pertaat match bi, perte ñu ko ba léegi, dañuy maintenir suñu deuxième place, parce que suñu poursuivant direct yi gagné nañ leen, gagné nañu RS Yoff. Donc quatre dernier suñu ginnaaw day serré, parce que gars yi ay un point la ñuy rawanteeg yooyu. Mais ñun ñu ngi ci dynamique boo xamante ni bii buñ ci continuer, Yàlla mën nañu suturaal ba ñu yéeg, incha Allah. Te dinañ ci gën a ñaax xale yi, gën ci waxtaan ak ñoom sur le plan offensif, sur le plan défensif, ñu xam yan erreur la ñuy def, ñu bañ ko defati. Voilà, pour daal fii ba fin saison bi ñu bokk ci équipe yi nga xamante ni bii dañuy yéeg, pourquoi pas ne pas être champion, incha Allah.
Arbi Camara, entraîneur adjoint bu Oslo, gannaaw tembo gi ñu am seen diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa HLM. Ni ki Ligue 1, Ligue 2 itam daañu wëyal 18e journée boobu ni ki jeudi gi. Ñambour ak AS Douane ca stade Albouri Ndiaye la ñuy damale boobu lay jongante. Demba Diop FC ci borom dina fekki NGB ci stade municipal bu Parcelles Assainies. Thiès FC AGEL ca stade Maniang Soumaré, ak Duc mi nga xam ne moom Walidane lay daal di dalal ca stade Iba Mar Diop.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Amadou Sabax Ba.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour web bi ñu doore kook xibaar wi tukkee ci cour d'appel, nga xam ne dëggal na ne élection yi Bassirou Diomaye Faye moo ko jiitu. Daanaka 100 boo jël am na ci 54 ci wàllum pourcentage. Bu ñu sukkandikoo ci boobi lay xibaar di wax ne lu ëpp 4 millions yi doomi aadama wote nañ dimanche ji ñu génn, ba tax na taux de participation bi toll ci 100 boo jël 61. Amadou Ba nag moo topp ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye, jël ñaareelu place ba, am 35%. Ki nga xam ne mooy Anta Babacar Ngom nag def na ci ay jéego yu am solo, raw na sax ay politiciens yoo xam ne dañ leen a ràññe lool ci réew mi. Ñi nga xam ne ñoo nërmeelu ci yile élection bokk na ci Khalifa Ababacar Sall ak Idrissa Seck, seeni résultat taxu koo baax noonu. Ca ndàdd ga nag, kii di Malick Gakou ak Habib Sy ñoo ko jël. Wax ba tey ci xew-xewu 4 avril dina mujjee am. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, nee na prise d'arme bi dinañ ko amal ca place de l'Indépendance, te la cay topp nag mooy Bassirou Diomaye Faye dina jot lenge yi ci loxoy président Macky Sall. Prise d'arme boobu nag day wane rek mooy sortie bu njëkk bu président Bassirou Diomaye Faye boo xam dina ko amal, moom mi di chef suprême des armées. Waa CUDIS di félicité Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak communauté nationale bi yëpp. Cadre unitaire de l'islam du Sénégal di wax ne rafetlu na kàddu yu njëkk yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko gannaaw ba mu gañee yile élection, muy kàddu yoo xam ne daal wane na ak dal ak tamit booloo looloo ko tax a jóg. Loolee nag ñu ngi ko bind ci seenu communiqué boo xam ne yéenekaay yi nekk ci internet yu bëri biral nañu ko. Sene News ñoom ña ngay wax ca profil yoo xam ne moom la ñuy xaar ci gouvernement Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne fas yéene koo tabb ci lu yàggul dara. Ñu ne équipe gouvernementale boobu ci la ñuy mën a sukkandiku ngir xool orientation jëmale ko ci wàllum politique am bi nga xam ne ñu ngi koy xaar, ak tamit boobile gouvernement taay wa nan lay toll, maanaam ñaata nit lay doon ak ñi nga xam ne ñoom la ñu war a tànn, maanaam profil yi. Yooyu yëpp daal suñu naataango yi ñu ngi cay wax, di wax ne gouvernement d'attaque la war a doon, te lii di ay erreur moom duñ leen ko baal benn yoon. Suñu naataango yi di fàttali ne rupture la ñu woote, te loolee moo ngi ci seen projet bii di projet PASTEF nga xam ne moo tax ba sénégalais yi woote leen. Ca Presse Afrique, ñi ñoom dañoo mer ba futt, mooy animateur socio éducatif yi. Seen patt pataaral la ñu génn ngir mettilu li nga xam ne moo dal seen kaw, 3 weer yoo xam ne jotuñu seen salaire. Di fàttali ne rek ñu ngi leen recruter woon ci programme xëyu ndaw ñi ci atum 2021, te def lu ñu mel di ministère bi yor wàllum ndaw ñi, entrepreneur ak emploi. Tolloon nañ ci 500 ndaw yoo xam ne tas nañ leen ci 14 régions yi nekk ci Sénégal, ci biir centre départementaux yi. Ñu defaloon leen ay contrat 2 at yoo xam ne dañ koy renouveler, waaye nee nañu boobee ba tey daal 3 weer a ngi ni yoo xam ne gisuñu salaire, ba tax na mu metti leen loolu. Société bii di Dakar Dem Dikk, ñoom it seenu benn bus la ñu taal tey ji ci àllarba ji. Ku def lu ni mel ay ndaw la yoo xam ne ñoo nekk ca Pikine, ñoo ko taal ba mu jeex tàkk. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay yi, yooyu leen ndaw dañoo mer ba fututa. La ko waral mooy comportement bi nga xam ne gis nañ ko ci takk der ya nekk ca Pikine, ñuy njort ne ñoom ñoo faat kenn ka bokk ca ñoom di Mouhamad Taya. Jeexalee tour du web bi ak wàllum koom-koom ak waa BOAD nga xam ne def nañu prêt bu toll ci 23 milliards ngir ñu defar yoonu Labé, Mali, Kédougou ak Fongolimbi. Xibaar bi nag fës na lool ci APS. Bile projet nag lañ ca jublu mooy dem beeg dikk bi gën a yomb ci yooyu les zones nga xam ne wax nañ ko.